Benn waxtu jot na, mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, tiitaange ca Thiénaba, askan wa mënatunu nelaw ba yandoor. Sàcc yaay ak sàcc yaak defkatu ñaaru teef yaa leen tongal. Ci lu yàggul dara faat nañu fa ñaari nit ci bi ñuy cambriolé kërug benn commerçant. Askan wa ne daal lii du wéy, ba tax ñuy sàkku ñu defaral leen ab brigade gendarmerie. Ministre de la Justice di Malick Sall, kàddu yom wax ca barki démb fële ca Matam te ñu bëri di ko ñaawlu, càmbar nañu ko xool, tàmm nay def lu ne mel. Moom Malick Sall, saa yu ubbee gémmiñam rek loxo dar gémmiñ. Ca Matam googa mu waxee loolee barki démb, ndaw ya ña nga woon ca mbedd may manifester. Ñu ne nag beddi gi ñu leen beddi wala boog beddi gi ñu beddi Matam moo leen métti, rawatina ci programme yi nguur gi nekk di doxal. Utum jàmm ca Casamance, xalaat yeeg pexe yaa ngi wéy di jib. Haut Conseil du dialogue social li mu bëgg moo di taxawal ab kuréel goo nga xamante ni daal kilifa diine yaak kilifa aada yëpp a cay bokk. Su ko defee ñuy mën di waxtaan, di mën a fànq lépp luy conflit bu fa nar a juddu. KMS 3 boo moytuwul daañu toxalaat app bi ñu ko jàppaloon ngir rek mën a tàmbali liggéey bi, ñu tàmbali ko doxal, donte test ya ñu def yëpp gongo lépp a jaar yoon, waaye ba tey am na lu des. Leeral yeeg Alaaji Njogu Jën ci biir xibaar yi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéeni kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Laaj bi mooy nees mën a def ba moytandiku troisième vague ñel mbas mi fii ci mim réew di Sénégal. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, doo xibaar yi ñu dooree kook lu ñeel wàllum yoon. Ñetti doomu Mauritanie ñu ngi leen di àtte ci jamono ji ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Ci benn audience spéciale lañu leen di toppee, mu dip wàllum terrorisme. Dañoo njort ne daal bokk nañ ci mouvement ay terroristes yoo nga xamante ni ñoom ñoo attaqué woon station bële nekk ca Grand Bassam, Looloo tax ñu jàpp leen di leen accusé fii. Lañ leen di toppee mu di acte complicité, acte terrorisme, acte de terrorisme ak association malfaiteur, maanaam boole defi ñaawteef ànd ci ak benn entreprise yoo nga boo nga xamante ni daal ay terroriste ñoo fa nekk, ak it financement terrorisme ci loo xamante ni dañ ko organiser ba mu yemb. Ba tey ci wàllum yoon ak militant sympathisant Pastef yi nga xamante ni daal ñu ngi leen arrêté ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Gannaaw Guy Marius Sagna, Birame Souleye Diop ak yeneen juróom-ñett yi nag, ñoom ña nga janook juge troisième ak huitième cabinet. Ni ki démb am na juróom-ñeent ci ñoom ñoo nga xamante ni daal tey ji la ñu leen di déglu ci lu xóot ci dossier gune mel. Ñu dem ca Thiénaba nekk ci département bu Gossas. Askan wa nag nee nañu daal tiitaange la ñuy dëkk bés bu Yàlla sàkk ndax ñàkkum kaaraange gafa. Ci lu yàggul dara faat nanu fa ñaari nit. Ay defkatu ñaawteef ñoo ko def gannaaw ba mu ñëwee dal ci kaw këru benn commerçant bu nga xamante ni mu ngi toll ci 70 at. Càcc daal moo leen fa andi woon ba faf ñu faat fa bakkan. Loolaa tax askan wi daal, askanu Thiénaba nekk ci commune bu Waajur, ne lii mënatul wéy. Li nu bëgg mooy ñu tabaxal leen brigade de gendarmerie. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Waaw.
Ñu fekk ko mu toog ci basang, moom ak yeneen notable yu dëkkee ci seen village boobule. Cheikhouna Ndiaye nag war a am lu tollook 70 at, moom ab commerçant la, waaye ci gis-gis nag dafa traumatisé, ndaxte ba léegi nee na mënul fàtte bés bi nga xam ne ay defkatu ñaawteef yu bëri ñoom ñoo duggoon ci néegam, yóbbu 4 million am ba pare rey doomam ak jarbaatam.
Man sàmm laa, béykat laa, damay jaay jën. Lu mat juróom-ñaari nit dugg sa néeg bëgg a jël sa alal, nga bëgg a bañ. Sama doom la bi mu génnee rek ñu dóor ko bal mu daanu. Sama doom bi ci des di jóge fa dégg coow li, di daw di ñëw, am ku mu dajal, boobu la ko dóor bal ci pooj mu daanu.
Jéye jooju nag dafa tax ba fi mu ne askan wi yeewoo ca Thiénaba Gossas ñoom dañoo tiit. Cheikh Ndiaye moom ci association Thiénaba ca kanam la bokk.
Parce que bu demee ba nit mën laa fekk sa biir néeg, non seulement mu jël sa alal waaye mu rey sa bakkan, kon ñun kenn nekkul ci kaaraange. Ñun ñëpp tiit, ku ko wax ak ku ko waxut.
Jano ak taskatu xibaar yi la ñu def ngir rek laaj yoon def liggéeyam, te itam ñu yokkal leen kaaraange gi ca seen dëkk boobule.
Ñooñu nga xam ne ñoo def ñaawteef boobu, ñu teg leen li yoon santaane na ci ñoom, mu méngoog lañ jëf ji ñu def.
Li ñu bëggoon mooy une brigade de proximité au niveau de la commune boo xam ni bu fi ñaawteef amatee ñu mën ñu gaaw wallu.
Seen village boobee nag dafa ruqee te yoon wu baax bu fa dugg amu fa. Moo tax nag ndaw ñi fay yeewoo bëgg ñu wutal leen ci ab saafara, te itam nee ñu bu ñu sañoon ñu indi leen ab ambulance ci poste de santé bi nga xam ni moom moo nekkee ci seen village boobule.
Parce que ñooñu bi ñu leen defee jëf jooju, ñoom ñëpp dañoo loru tëdd ci kër gi, amuñu kenn ku leen dimbali. Amaa sax mën naa am loolu moo tax sax Yàlla def li mu def. Bu fekkoon ne am nañ ambulance, bi yëf yi xewee rek lay daal di dem jël leen yóbbu leen.
Góor ak jigéen yépp génnoon dajaloo ca seen place publique ba ngir rek métit lu ñàkk kaaraange gi nga xam ni moom moo fa tàmbale di am doole te mu tiital leen loolu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Doon naa leen ko junjo sànq, ministre de la Justice Malick Sall, kàddu yo mu yëkkati ca Matam ni ki barke démb, ñu bëri nag ñu ngi koy ñaawlu. Moom Malick Sall, du ñàkk dégg ngeen ko si suñu xibaar yu démb yi, dafa nekk ñi nga xamante ni ñoo sooke woon manifester yi fi amoon barke démb, seen pexe bu sotti woon Sénégal yàqu, ndax dañoo bëggoon a def comme la xewoon ca Mali. Loolee nag ñu bëri daal di ko mettitlu. Càmbar nañ ko ba xool. Moom Malick Sall tàmm na yi wax yu ne mel. Dafa mel ni daal saa yu ubbee gémmiñam loxo dar gémmiñ. Loolee nag jéem nañ koy càmbaraat xool, ñu ànd ceeg Binte Diallo.
Déclaration bi maître Malick Sall njëkk a def, ñëpp téye seen gémmiñ, mooy keroog bi muy wuutu ki nga xamante ni moom mooy Madior Fall ci bopp ministère de la Justice. Ci rajo Futurs Médias la yëkkatee yi lay kàddu ne dinaa def ordre ci biir justice bi. Ca saasa la ko Ismaïla Madior Fall tontu ne ko justice bii de amul désordre. Boobu nag ba tey monsieur le garde des Sceaux tàmmal sénégalais yi ay déclaration yoo xamante ni daal rajax rek. 25 fan ci weeru octobre, 7 weer gannaaw bu mu nekkee ci boppu ministère de la Justice, la ko Walfadjri daal di defal benn page lëmm, tuddee ko monsieur le gaffeur en série, koo xamante ne rek yow bu doon diplôme la, yow lañ koy jébbal. Suñuy naataango dellu siwaat ci wax yi nga xamante ni wax na ko te mu jaaxaloon ñépp. Bokk na ca mbiru Aliou Sall ci dossier Petrotim. Maître Malick Sall ca saasa la setal Aliou Sall ba mu set wecc, ndax nee na Aliou Sall de lii ñu koy tuumaal defu ko, ndax jullit la, te itam bu mu jógee Màkka yàggul. Ci bi ñuy jàpp Adama Gaye di journaliste bi itam di ko yóbbu ci kaso bi, maître Malick Sall dafa génn ne lii lépp nag maa nekk ci ginnaaw. Ñépp xam ne kon moom moo teg loxo ci justice bi. Ñi nga xamante ni organisation yi xeex wàllu àq ak yelleef doomu aadama mer ba futt, jàpp ne Malick Sall mii de fii ñi ko teg ci ministère de la Justice erreur de casting la. Moom mi nga xamante ne nag presse bi daanaka ñu ngi ko tuddee serial gaffeur, maanaam tàmm def ay gaaf, daal di waneeti boppam fan yi weesu. Xanaa rek ñu lim ci rek yenn yi. Bu ci mujj mooy nee na Sonko dafa bëgg rey sénégalais yépp, teg ci itam ne la xewoon ca Mali la ñu bëggoon def fii ci Sénégal. Yemu ca de, mu ni mbër yi ñi nga xamante ne dañ leen privé woon seeni activité, ñoom ñoo nekkoon keroog ci manifestation yi ci mbedd mi di xeex, di dóore ka toj ak yàq alalu jàmbur yi. Loolu itam juróon fi coow ba mu delluwaat ca ginnaaw sax baaluwaat mbër yi. Maître Malick Sall keroog bi nga xam ne ñëpp a ngee rafetlu juboo bi amoon ca Masalikul Jinaan ci diggante président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade, ca saasa moom ma nga dem ca Sud FM daal di fay def déclaration boo xamee itam ñëpp la jaaxaloon. Mu ni Khalifa Ababacar Sall ci boppam moom moo ñaan président ngir mu jéggal ko, maanaam mu gracier ko. Mu mel ni doomu ndantaale bii de bu doon comédie show ñu ne aas la ca.
Kooku mooy Malick Sall. Kàddu yi mu yëkkati, yi mu mujjee yëkkati sax lay wax, fële ca Matam la ko yëkkatee. Foofu ndaw ya ña nga woon ca bedd may manifester. La taxoon ñuy manifester nag dafa mel ni mu ngi leer, ndaxte ndaw ya nee nañu daal bedd gi ñu leen di beddi ci programme nguur gi daal bokk na ci leen di métti. Firnde gi mooy projet nguur gi nga xamante ne daf ko tabaxal foofu, daf ko defar foofu ca Matam di Agri Jeunes. Ndaw ya dañ leen beddi, jëluñ ca kenn muy mën di liggéey. Loolu nag métti leen lool ba doon taxoon ñuy doon amal ab ndajeek taskatu xibaar yi. Ali Bandel Niang.
Manifester yeeg brassard rouge yi ñuy waxtaanee jamono yi ci diwaanu Matam, am na ñu xaar ba poussière bi wuure ñu daal di toog ngir wax ca dëgg-dëgg li waral mer gile. Mouvement d'humeur bi nga xam ne dafa généralisé wu fii ci région bu Matam kat, ndeke am na ay tomb yu bees yi ñëw kon ba mu daal di fës ba jéggi dayoo. Ci ab plateforme kuréel bi wër développement yu jëm ci wàllu région bu Matam, ab ndaje taskatu xabaar yi la ñu amal. Thierno Amidou Sow mooy seen porte-parole.
Lu ñu metti rek mooy à chaque fois bu ñu waxee liggéey xëy xale yi, dañuy fàtte région de Matam.
Fuuta dañ koy fàtte. 54 milliards lañ fi jël, tànn sept, juróom benn région, ñin ñi def ñu à côté. Te bu ñu wax mbay, fii la waree fekk baax, parce que fleuve Sénégal fii la jaaree. Kon pour nga mën a béy, lépp lu mbay laaj fii moo ngi fii ci Fuuta. Am nañu tool, am nañu naaj, am nañu ndox. Kon bu ñu séddalee 54 milliards di ko jox ay ndaw pour liggéey fii, fii moo waroon jiitu, parce que seetlu nañu à chaque fois nii lay demee. Dañoo bëgg loolu mu dakk. 54 milliards yi dañ ñu war ci bokk, parce que fii am nañ jeunes yoo xam ne ils sont prêts à aller dans l'agriculture. Malheureusement notre suñu agriculture bi amul ay machine, amul mécanisation. Dañoo bëgg président nga gëstu waa Fuuta, ndax ñetti mbir yi soxla nañ ko fu gën a gaawee: mooy université bi, mooy tali Daande Maayo bi, mooy hôpital bi.
Kuréel gi nag di Plateforme régionale pour le développement de Matam bi nga xam ne dafa boole ndaw yi bokk ci ñetti département, rawatina nag émigré yi nga xam ne ñu ngi ci fune ci biir àdduna bi, ñu ngi kon interpellé njiitu réew mi di président Macky Sall mi nga xam ne nag ñu ngi koy feddali seen ànd ak moom ak yaakaar bi ñu amee mu réagir ci lu gën a gaaw. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Utum jàmm ga ca Casamance, xalaat yeeg pexe yëpp ñu ngi koy jib wéy di jibal ci jamono ji. Haut Conseil du dialogue social, li mu bëgg moo di taxawal ab kuréel go nga xamante ni daal kilifa diine ak yu aada yëpp cay bokk. Su ko defee ñuy mën di waxtaan ngir di fànq lépp luy conflit bu fa nar a juddu. Lamine Ba.
Doxalin wi, li ci président du Haut Conseil du dialogue social jublu mooy fexe lépp li nga xam ne coow la, ñu teel a ràññee li nga xam ne mën na koo jur, ñu saafara ko balaa mu juri musiba. Ci doxalin wa, ñi nga xam ne ñoo di nitu diine yi ànd nañ ci bu baax a baax. Moxtala Touré moom mooy rek kàddu ki fi toogal xalif général des mourides ci Ziguinchor.
Sàkku jàmm, sàkku ñu dolli jàmm, loolu dañ koy bëggee, ndax kenn ku nekk kilifa ku ne loolu war na la. Noo ngi sant Yàlla bu baax na te di ko xamal ne na dalal xelam ci lii mu nuy sant, ndax noonu loolu suba ngoon waxtu ne moom la ñuy wut, te ci lan sax, te suñ kilifa gi ñu yaakaar loolu la ñuy digal. Kon loolu dana yomb ci moom. Li mu bëgg nu def ko dana yomb ci moom.
Xalaat bi ni mel lañu jëlee ci nga xam ne nag moom moo jiite kuréel bi ëmb imam ak ulema yi nekk fii ci Ziguinchor, ki yor kàddoom di wuyu ci turu Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye.
Dafa doon loo xam ne lu ñuy rafetlu la, lu ñuy kontaan la, loo xam ne vraiment doon na loo xam ne mbégte la pour ñëpp, surtout imaam yi teew fii. Ñoom ñëpp kontaan nañu si taxawaayam ak gis-gisam. Imaam yi yàgg nañu dox lu jëm si affaire yu jàmm. Sénégal, bu ñuy wax Sénégal, jàmm tax ñuy wax Sénégal, te teraanga boo koy wax, jàmm ngi ci biir.
Église bi ñoom it rafetlu nañu xalaat bi nga xam ne nag Innocence Ntap Ndiaye yëkkati na ko, bëgg ko jëmmal. Président du Haut Conseil du dialogue social, ginnaaw ba mu demee nemmeeku ji njiitu diine yi, rafetlu na bu baax a baax xalaat bi nga xam ne nag jëlee na ko ci ñoom. Mu ne nag am na jéego bu am solo bi nga xam ne teg nañ ko mu jëm ci wàllu jëmmal projet boobee.
Man, président daf ma dénk loo xam ne wàllu jàmm ci ñun dañu am cër ci stabilité sociale ak aussi jàngal nit ñi ñu am culture de la paix. Kon bu ñu gisee loo xam ne day yàq jàmm ji ci réew mi, dañu nar a jóg. Loolu benn mission la boo xam ne aussi daf ci bokk.
Jamono ji nag njiitu diine yi yeewoo fi ci Ziguinchor ànd nañu ak programme boobu nga xam nag kii di Innocence Ntap Ndiaye fas na ko yéene jëmmal. Nee ne fan yi ñu jublu dana jublu ci fexe ba cadre boobee mu mën a door liggéey bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, ñu delluwaat ci wàllum politique ak parti bii di PASTEF mi nga xamante ni mu ngi ñaawlu li ñu de daal dañ leen ci joxoñ baaraamu tuuma. Ñu ci bëri ci ñoom nag, ci communiqué bi nga xamante ni ñoom waa PASTEF def nañu ko, ne nguur gi tax dafa taxawee tànk tuumaal kii di Ousmane Sonko ni dafay def ay activité terroriste, te loolee duñu ko nangu benn yoon. Ci ab communiqué lañu ko xamle. Bassirou Diomaye Faye di coordonnateur Mouvement national des cadres patriotes, ñu teewlu ko ci téléphone beeg Kumba Sanjaan Faye.
Waaw, man dama jàppal ni ñi ànd ak Macky Sall dañ ko bëggalul jàmm wala sax respecté wuñu ko, ndax mag président Macky Sall mënul woote jàmm ci bésub 8 mars 2021, gannaaw bi ci autorité religieuse yi duggee, gannaaw bi li xew yépp xewee te kenn ñaanu ko woon ci biir réew, ñoom ñu dellusiwaat ci nit ñi nekk di liggéey ci jàmm pour xool naka la ñuy dépasser lii. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla na fi yàgg wër, ak yeneen kilifa diine yépp xar ci seen tànku tubéy, ñaan jàmm, ñaan ko waa M2D ñu may leen ko, ñu dem ñaan ko sénégalais yépp, ñépp toog di ko déglu. Mu ne leen: "May leen ma, ma dem ñaani ji Macky Sall ndax jàmm mën a delluwaat ci réew mi, ndax ci jàmm la lépp xej." Ñu gis ne ci week-end bi ay àndandoom, ku ne dem na ci sa gox goxaan, nekk di saaga, di tàmmaate dëmm, di jiiñaate jiiñaate yoo xamante ne amul nu mu ba bonewul ci li nga xamante ne mooy jàmm réew mi. Foog naa ne président Macky Sall war na woowaat ay ñoñam ñu dal dal gu mu woote.
Respecté moom li nga xamante ne moom la woote, ñëpp di ko ci dégg, respecté kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi ciy dox, respecté sénégalais yi nga xamante ne am nañ ci ñu ci ñàkk, am nañ ci ay gaañu gaañu wala ñu am ci luñ ci yàqule.
Mu nekkoon Bassirou Diomaye Faye di coordonnateur Mouvement national des cadres patriotes, ci kàddu yi mu dénk kii di Koumba Sandiane Faye. Ñu wax ci classe ci rapport bi nga xamante ni mu di rapport Freedom House bi mu def ci wàllum démocratie. Sénégal nag mu ngi woon ci top 10 yu réew yi nga xamante ni daal démocratie amoon na fa, waaye génn na ca ba mu set. Rapport boobu ñu ngi ko def diggante 2017 ba 2020. Sénégal pays libre à pays potentiellement libre lañ ko waxal ci rapport bile. Lan la Sénégal mën a def ba yëg ci zone grise boobu? Ñu ànd ceeg Mouhamed Ali Mouba.
Lii la ñuy woowee recul. Daanaka Sénégal jóge ci pays bi ñuy woowee libre, dugg ci pays yi ñuy woowee partiellement libre, ci côté réew yoo xamante ni daanaka seen démocratie matul: Kenya, Nigéria, Côte d'Ivoire wala Madagascar. Kii di professeur Moussa Diaw, nekk enseignant chercheur sciences politiques, université Gaston Berger, ne loolu bettu ko.
Opposition, pouvoir, liberté boobu nag, gis nañu ni même tàngu Ablaye Wade amoon na ay rëq-rëq, mais dafa gën a yokku ci tàngu Macky Sall. Et aussi am ñoo xam ne duñu détourné xaalis, mais organe contrôle yi wane ko ni def ci seen rapport, mais amul benn suite par la suite. L'espace politique, dañu gis ni dafa am confiscation, dérive autoritaire moo am temps yi. Ñu ngi koy wane ci opposants yi nga xam ni dañu leen traqué.
Boo xoolee nag, Afrique de l'Ouest mi ngi continuer di reculer, Afrique australe mooy continuer di confirmer ci wàllu démocratie. Afrique centrale moom moo gën a sonn ba léegi nii, avancé wul dara. Ci Afrique de l'Ouest, ci zone boo xamante ni kon Sénégal ak yeneen réew bokk nañ ci. Li waral ne nu mel mooy que élection yi ñuy confisqué léeg-léeg, paysage politique boo xamante ni ay màgget ñoo nekk ci bopp réew mi. Naka noonu dañuy def troisième mandat malgré transition démocratique yi ñuy def ci année 90 yi. Dafa mel ni loolu yëpp mi ngi yàqu, ndaxte Bénin mi defoon avancé wàcc na. Kon problème consolidation lañ am. Naka noonu élection yoo xamante ni dañ koy organiser rek pour organiser leen, ndaxte kii nekk ci bopp nguur gi da koy gañewaat. Ñuy changer constitution bi, def troisième mandat, exemple Guinée, Togo wala Côte d'Ivoire. Boo jëlee Sénégal nag, recul boobu wane na fin de cycle. Daanaka démocratie Sénégal daanaka wote kese la, leneen yépp dañ ko soofantal. Lii firndeel démocratie bi nu mu wàccee ci Sénégal, par exemple liberté d'expression bi, léegi du nguur gi kese moo koy bañ, même opposition bi nangatul liberté d'expression ci même réew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
18 simili moo bootu ci benn waxtu. Wey ci xibaar yi, wax ci kuréel gi nga xamante ni moo ëmb nappkat yi ñu tuppee ay pêcheurs artisanaux. Ñoom nag dajale nañu seeni doléance yëpp, taaj ko ci table njiitu réew ma. Ñu ne pexe lañ ca bëgg, lu ko mooy lambay dana ñaaw. Daañu doxal seen plan d'action. Leneen it li ñu bëgg mooy ñu dugal leen ci fa ñuy nasakay nocce, maanaam fa ñuy dogalee. Abraham Paul Puy.
Ci weerub décembre dañoo déposé woon ab marche, ñu lànkal leen ko. Lu ñu bëggoon na ñaxtu mooy jafe-jafe yi nga xam ne napp artisanal bi am na ko. Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal, ñu koy wax UNAPAS, mu ñëwaat di ñaawlu attitude bi nga xam ne ministre bu yor wàllub napp bi am na ko, te tamit ñu jàpp ne état bu Sénégal amul benn vision ngir développer napp artisanal bi. Moustapha Diop moom mooy président bi.
Jaar nañ ci ministère de la pêche, mais lu ñu wax ba pare dafay mel ni ñoom amaguñu pour ut solution ci li nga xam ne ni mooy suñu jafe-jafe. Ba saa yu ñu déggee communication président de la République, dafay ignorer pêche artisanale, daf koy ignorer tout le temps, du ko boole sax si ay waxam.
Ngir ñu développer napp artisanal boobu nag, looloo tax ba UNAPAS ne faw nguur gi indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne napp gi moo ngi koy dund.
Dinañu wàcc ci terrain bi, xamal mool yi li xew ci géej gi mooy lan. Jaay nañu géej gi, jaaya jaaya jaay ba géej gi kenn gisatu ci benn pepp jën. Nu indil nu ay moteur yoo xamante nii, wax dëgg Yàlla, mool yëpp seen poos yi bënn na. Bàyyi fi CFAO muy lëmbe guddi ak bëccëg, ndax société français la.
UNAPAS yemu ca ndax lu mu jàpp ne moo mën a saafara jafe-jafe yi mooy faw waxtaan am ci diggante acteurs yi ak état bu Sénégal.
Bu fekkee ne déggunu, ñu defaat li nu mënoon def rek, mooy wàcc ci mbedd yi, fésal suñu naqar.
Union nationale des pêcheurs artisanaux bu Sénégal dañoo amoon ab ndaje fii ci Lompoul ngir mun fa waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne napp gi moo ngi koy dund.
Mu nekkoon Abraham Paul Puy Lompoul, rajo Futurs Médias.
UNAPAS leneen it lu mu bëgg te di ko sàkku ci nguur gi mooy mu siiwal listu mboolem licence yi nga xamante ne jox nañu ko ay bateau yu bàyyeekoo biti réew, rawatina yu chinois yi, ndax dañu gis ne daal bateau yooyu tax na ba waaxu Sénégal yi jën amatu fi. Moustapha Diop mooy njiit la, ñu teewlu ko.
Dafa am benn problème bu majeur bu ñu gën intéressé, mooy Sénégal dafa am accord ak Union européenne, waaye Sénégal dafa bëri ay bateau en pagaille yoo xam ne ay chinois ñooy nekk ci bateau yi, te Sénégal amul accord ak Chine. Te président de la République dafa mel ni moom favoriser na loolu, ndax dégg nañ ci discours fin d'année mu ne ay sénégalais dañuy dem di lëkkaloo def ay prête-nom. Kon loolu dafa jot, bu fekkee ne dañu bëgg a yokk emploi des jeunes ci Sénégal gi, ñu fexe chinois yi nekk si géeju Sénégal te di fi napp, ñoom ñu dellu Chine, bàyyi réew mi ressource bi ak seeni borom. Ku ne gis na île des Canaries, bu ñu teeree dañuy wax ne koo laaj dana lan sunu état moo jaay géej gi, parce que booba coowal licence am na ba pare, accord ak Union européenne am, te am na prise accessoire yoo xam ne 40% la yoo xam ne ñoom dañ kaa may waa Union européenne, te loolu suñu alal la, loolu problème la.
Mu nekkoon Moustapha Diop, njiital UNAPAS, di kuréel gi nga xamante ni moo ëmb pêcheurs artisanaux yi. Ñu dem ca Saint-Louis, wax ci liggéey gi ñu sumboon ñeel dragage ak balisage yu brèche bu Ndar. Liggéey boobu nag nu ngi ko tàmbali woon ci 12 ci weeru novembre ci atum 2020, waaye chantier ba dafa taxaw. La ko waral, entreprise chinoise bi nga xamante ni moo yore woon liggéey ba moo buub ay bagaasam daal di leen woon gannaaw dem yoonam, ndaxte nee na 7 milliards yañ ko jox daal motul ngir mu mën a def liggéey gu ne mel. Moo ne day entreprise ba ci appel d'offre lañ ko tànnee woon. Mouhamed Nabi Sila.
Cek di China Harbour Engineering Company, di ab entreprise chinoise bi gagné woon marché gasat bël bi ci Ndar, waaye itam sàkkal ka ay yoon gannaaw appel d'offre international bi ñu defoon, bàyyi na fi liggéey bi dem yoonam. Lu ni mel di wane ñàkk matale engagement boo xam ni chinois yi jëloon nañ ko ci enveloppe bu toll ci 7 milliards ci suñuy koppar ngir defar lu ni mel. Entreprise chinoise bi le sax bind na courrier officiel jébbal ko jëwriñ jame wàllub napp gi. Moom sax jot na fësal tas yaakaar bu mu am ci ñi chinois yi taxawee ci liggéey bi ñu leen joxoon. Entreprise bu def nu ni mel xanaa war na jaadu mu indi ay tontu ci li tax mëntul def liggéey bi, sàkku bu yokk goo xam ni doon na ko def itam, anu lu ko waral. Waaye itam nguur gi jaadu woon na mu jël ay daan tekk ci kaw entreprise bu ni mel. Nappkat yi, gannaaw ba ñu gisee entreprise chinoise bi jël ay bagaasam lalli ci bërëb bi, tax ñu fësaloon seen jooytu, ndax nag assurance yu ñu leen joxoon ci liggéey bu war a am 3 weer waroon door ci 12 ci weerub novembre. Ay xabaar yu jege dossier bi xam le ni tey ji entreprise française bi di Eiffage ñëw na bëgg liggéey bu ni mel, waaye enveloppe bu 7 milliards yi dañ ni dafa tuuti lool te délai 3 weer ñoom xamle nañ ni lu ni mel mënuñ ko ci def. Lii xew ci wàllu bël bi war tax nag nguur gi seetaat bu baax a baax nañuy joxe marché yi. Bël bi biñ ko taxawalee ci atum 2003 ak léegi jot na faagaagal lépp 480 nappkat. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. KMS 3 di usine ndox boobule, boo moytuwul daal daañu toxalaat app bi ñu waxoon ne ca la ñu koy tàmbalee doxal, donte nag test yi ñu def yëpp gongo lépp a jaar yoon, waaye ba tey am na lu des. Alaaji Njogu Jën.
Ay yooni yoon nguur gi xamle ne ñetteelu usine ndox bu Sénégal KMS 3 dina tàmbali, waaye saa su ne dañ koy fomm. Bi yoon nag li waral fomm gi mooy ñi ngi toll ci li ñu tuddee désinfection, maanaam def chlore ci ndox mi, fexe daal ba mu nekk loo xam te ne nit ñi daañu ko mën a naan te mu dëppoog sart yi nga xam te ne moom la OMS di kuréel gu yittee wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi tëral la. Sart yooyu dina nag ndox mu sell, warul am tooke, warul am tamit microbe. Ci loolu laboratoire yu Sen'Eau ak yu SONES, naka noonu tam ay laboratoire indépendant ñi ngi ciy liggéey ngir xool ndax ndox mi mën nañ ko naan laataa nag ñu koy tàmbalee séddale jox ko askan wi. Wante laataa loolu nag, ci xibaar essai technique yi nga xam te ne ñu ngi ko doon amal ci weer décembre ba léegi, lépp jaar na yoon. Na mu nekk loo xam te ne jur na yaakaar, ndax nekkoon na loo xam te ne tiitoon nañ ci lool, ragal ay paan wala ay njumte ci wàllum machine yi. Xibaar yi ci mujj sax mooy jamono ji ndox mi yegsi na ca Diamniadio, jógeen ca usine bu Kër Massar. Dañuy xaar rek ñu ne leen ndox mi baax na, askan mën nañ koo naan, ñu tàmbali ko séddale. Ci loolu sax am na benn ndaje boo xam te ne ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, war na ko jiite altine bi di ñëw, 29 ci weeru mars, mu yemoo ko 2 fan rek laata app gi ñu joxe woon di 31 ci weeru mars bi di jeex. Su boobaa nag kilifa yi ak borom xam-xam yi daañu waxtaan, xool ba xam ndax dañuy puus app gi ñuy joxe ngir KMS 3 tàmbali am déet. Wante nag ak lu ci mën a am, li wërti wóor mooy même bu fekkee ne dañ ko puus, puus bi ay fan rek lay doon, ndaxte kilifa yi taxaw nañ temb ngir ci lu yàggatul dara ñetteelu usine ndox boobu tàmbali di dox. KMS 3 nag mën a joxe lu toll ci 200 000 mètres cubes par jour, di 200 000 mètres cubes ndox bés bu nekk. Wante nag ci ndoxteel yi genn wàll gi la nar a produire, di maanaam 100 000 mètres cubes par jour, di 100 000 mètres cubes bés bu nekk. KMS 3 nag li ko tax a jóg mooy saafara jafe-jafe ndox yi nga xamante ne askan wi mi ngi koy jànkonteel, rawatina waa Ndakaaru. Dakar nga xamante ne mi li manqué ci ndox xayma nañ ko ci 40 000 mètres cubes par jour, di maanaam 40 000 mètres cubes ndox bés bu nekk.
Alaaji Njogu Jeen, KMS 3 boobule 31 ci weeru mars gi lañu ne daañu ko tàmbalee doxal, waaye boo moytuwul ci toxal ko lañ jëmati. CNTS di kuréel gu ëmb ay syndicat, ñoom nag ne ñu seen xol jeex na gannaaw kàddu yi nga xamante ni ministre du travail yëkkati na ko démb. Mu xamle ne lu ëpp 1200 liggéeykat licencié na leen ba noppi am 16 000 yoo nga xamante ne ñu ngi ci chômage technique, la ko waral di feebar bi di mbas mi. Loolaa tax xolu CNTS jeex tàkk, waaye Lamine Sall mi nga Fall mi nga xamante ni mooy secrétaire général adjoint ba nee na daal nu ngi def lu nu mën, ñu waxtaan ak kilifay kër yi, su ko defee ñu xool nan la ñuy def ba dimbale liggéeykat yooyu le. Ñu teewlu ko.
Kër gi di IRESSEF saytuwaat na ba teg baaraamam ci beneen xeetu xarkanamu virus bi gis nañu ko ci Sénégal. Ci kàddu professeur Tandakha Ndiaye Dièye, xeetu virus yooyu ñu leen di dàkkantele variant britannique, wàlle bi dafa gaaw, gën a gaaw fuuf sax bi fi njëkkoon a feeñ ca ndorteelu mbas mi.
Waaw, loolu moom dañ ko seetlu, wàllante bi fa gaaw lool lool. D'ailleurs loolu moo tax boo gisee dëkk yu mel ni ay dëkku France wala dëkk yu mel ni dëkku Allemagne ñu commencé daal di xaw jaaxle, xaw tuuti tuuti.
Bu wàllante bi gaawee, cas grave yu kon day yokku, ñi mu mën a jël seen bakkan tamit lim bi gën a yaatu, te lii boo moywul sax mu indi troisième vague. Kon faawu ñu gën a am pas-pas jëm ci xeexu mbas mi.
Ndax nombre bi bu gënee bare rek ñu gën a ñu war a faatu gën a bare, te suñu hôpitaux yi, maanaam fi ñuy jumtuwaay yi dem pour faju, da am du ñu am doole boobu pour mën a attan loolu yëpp.
Professeur, variant yi bu nekkee wàllante bi dafa gaaw, kon mën nañu wax ne troisième vague dinañ ci egsi.
Waaw, loolu nag lu mët a sóoraale. Vraiment loolu moom dama koy ñaax bi waa askan bi ñu gën a dolli waat fagaru bi.
Bu ñu fagaroo ca wet ga tamit nañu gën a yokk lii di ñàkk bi, ndax lu ci am solo la. Dëkk yu bari noonu la ñu def ngir mën a xeex ak variant anglais yi.
Te xam nga loolu li ko gën a mën a téye mooy ñàkku bi. Parce que moo tax ñu war a gaaw ñàkku. Xam nga ñoo dëkk yooyu ñu xaw yëpp ci ñàkku bi. Boo xoolee Britannique yi, ñoom dañoo ñàkku ñàkku bu gaaw, Israéliens yi moom ñoom ci ñoom même chose, Américains yi tamit même chose. Donc ñun moo tax ñun ñi sax ñu ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci mbir moomu, ndax variant yi moom bu amee ci benn réew dafay gaaw lool, law lool, loolu mooy andi ay troisième vague.
Saytu yi di wëy jëm ci variant bu mujj bi nga xamante ne IRESSEF moo ci teg loxoom. Moom sax IRESSEF di këru saytu gi mi ngi gën a xool virus yi nekk ci Sénégal ñaata la ak itam nan la ñuy soppeekoo.
Donc ma ngoog, mu nekkoon na Awa Mbaye ci gëstu bi nga xamante ni mi ngi ko doon def ñeel ñaari variant britannique yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko sax ba isolé leen fële ca institut recherche santé surveillance épidémiologique. Mu ñeel xeetu variant bu bees, variant britannique boobule, nan lay melokaan ba ak it nees mën a def ba daal beneen troisième vague du am fii ci Sénégal. Ñu koy gërëm moom Awa Mbaye. Dellu soit ci élément wu CNTS bi nga xamante ni daal feebar bi di mbas mi tax na ba këru liggéeyukaay yu bëri nekk ci tolof tolof jamono ji. Liggéeykat yu bëri xayma nañ leen sax ci 1200 liggéeykat yoo xamante ni daal dàq nañu leen ci seen bërëb bu liggéeyukaay. Ministre bi ko xamle démb yokk na ci ne lu toll ci 16 000 ci ay liggéeykat ñu ngi leen yóbbu ci chômage technique, muy loo xamante ne CNTS mu ngi koy mettitlu. Lamine Fall mi secrétaire général adjoint ba nee na ñu ngi nag di nekk di def ay jéego ak njaatigay këru liggéeykaay, su ko defee ñu am ci pexe. Ñu teewlu ko.
Ministre bi li mu wax ay chiffres la, statistiques yi ñuy jot ñoom direction du travail moom la wax. Mais jàpp naa ne sax am na yoo xam ne xëy na amuñu ko, parce que am na entreprise yoo xam nga xam ne ak seen i position xëy na sax duñu def yenn déclaration yi. Donc les 1200 jàpp naa ne sax ëpp na ko. Loolu daf ñuy woon ne rek problème yi bari na. Këru liggéeyukaay yu bari tey jii dañuy soox. Ñi ngi discuter, ñi ngi wut ay solution alternative, parce que xam nga licenciement pour motif économique dafa am procédure am boo xam ne bi bu leer la, mi ngi ci code du travail. Procédure boobu am na ci yu bari, en tout cas ñi ngi koy waxtaane. Bon, am na ci yoo xam ne ñi ngi am ay solution, Am na yoo xam ne aussi il faut le reconnaître, amuñu solution. Maintenant nag ñun dañu bëgg au-delà de cela li nga xam ne mooy liggéeykat yi, seeni centrale, mais aussi état bi ak patronat bi, toogaay am ñu waxtaan ci question yooyu. Loolu bu ñu ko defee, xëy na ñu mën a def benn modus operandi boo xam ne bi parti yëpp dañ ci d'accord, ñu mën a avancer pour sauver ce qui est l'essentiel.
RFM bitim réew.
Aja Ablaye Diop, Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu dem ca Niger, ñoom nag ñu ngay amal benn dëjub 3 fan.
Loole gannaaw cong yi ñu nemeek woon dimanche ca ay dëkk yu bëri ak i campement ca département bu Tilia, ca région bu Tahoua. Bilan bu mujj bi ñu ne 137 ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Ci ab communiqué, gouvernement bi ne danañ jël ay motukaay ci wàllu wér-gi yaram ak ci wàllu kaaraange gën kaa dooleel ca diwaan ga. Ab enquête itam daañ ko ubbi, daañ ko door ngir wër ñi nga xamante ne ñoo def li ni mel, yóbbu leen ca kanamu yoon. Ca Niger ba léegi, ñu wax ci élection présidentielle bi amoon ci weeru go février gi ñu weesu. Mahamane Ousmane moom nangul résultat yi nga xamante ne moom la cour constitutionnelle joxe. Cour constitutionnelle dafa dëggal ndamuk Mohamed Bazoum. Moom nag Mahamane Ousmane di woote marche pacifique ci biir réew mi yëpp, naka noonu itam askan wi yëpp jóg ci njàppaleeg corps constitué ak itam l'armée ba. Ki nga xamante ne moo yor kaddu ga kañu fa fal jamono ji yëkki na ay kaddu addu ci sortie bu Mahamane Ousmane boobee. Porte parole bu Mohamed Bazoum ne Mahamane Ousmane dafa war a tënku ci dogal gi nga xamante ne moom la cour constitutionnelle jël. Abdourahmane Zakaria lay wuyoo, mu ngi ci micro RFI. Malal Junior Diagne moo tekki ay kaddu.
Mahamane Ousmane sait qu'il n'a
Mahama Ousmane xam na ni gañewul élection yi. Moom ak ña koy jàppale ñëpp xam nañu ni gañewuñu élection yi. Waaye nag léegi conseil constitutionnel bi yore wàllu joxe ay mbirub wote yooyu wax na ni Mohamed Bazoum mooy ki gañe élection yi. Askan bi nekk ci Niger wax nañu ci si wote yi ku ñu bëgg fal. Fal nañu Mohamed Bazoum. Loola conseil constitutionnel bi tam dëggal na ko, te seen tànneef googule kenn lemu ci seen loxo. Kon nit ñëpp dañoo war a nangu dogal boobu te xam ni loola mooy li waa Niger bëgg, te conseil constitutionnel bi tam la génn ca wote yi képp la joxe. Léegi nañu dakkal fitna yi te dem liggéey, ndax foofu la réew mi toll.
De la Cour constitutionnelle et se remettre au travail.
Tony Blair di premier ministre britannique ba woon ma nga ca Mali, autorité yu transition ba sax jot nañu ko dalal.
Ab tukkib nemeeku bu gaaw 24 heures, Tony Blair ne institut bi nga xamante ne moom turam lañ ko jox, moom noppi naa jàppale ci réforme institutionnelle yi nga xamante ne nam nañ ko foofu ca Mali, naka noonu itam ci organiser ay scrutin gën caa fës bu élection présidentielle at gi ñu dëgmal.
Covid 19, Afrique du Sud moom jël na dogal ne dose vaccin AstraZeneca ya mu yoroon daal da koy jaayaat Union africaine.
Ñu ne lañ ko jënde woon lañ koy jaayee. Liñ ci nemeeku nag jamono ji, donte sax si waluñu yenn réew, waaye 14 réew ñoom nee nañ bëgg na yitewoo nañ yooyee dose yi nga xamante ne Afrique du Sud jëfandikoogu ko. RFI ne nag yooyu dose daañu leen livrer ay bés gi ñu nekk nii. Dose yooyu nag dañuy périmé bu weeru avril demee ba ci njeexital ga. Tagat wër-gi-yaram ba léegi ca République démocratique du Congo, kilifa ya bàyyi nañ yenn ci nit ñi nga xamante ne dañoo feebaroon jot doomu jàngoro gi di Ebola, nekkoon ci centre de traitement yi nekk ca Nord Kivu. Loole nag démb la woon, juróomi patient la ñu bàyyi. Loolu nag di wane ne xëy na épidémie bi moo ngi fay jeex foofu ca Nord Kivu. Épidémie bi 2018 ba 2020, te Ebola bi sax faat na foofu ca RD Congo lu ëpp ci 2000 nit laata ñu ko déclaré ci weeru juin gi passé ne jeex na. Fan yi ñu weesu nag nemeek woon nañ fa 10 cas ak ñaar, juróom benn nit ñoo ca ñàkkoon seeni bakkan. 3 ay bés a ngi nii nag kilifa yi Nord Kivu gisuñu benn cas. Ca États-Unis lañ koy jeexalee, ab fusillade ci ab supermarché ca état bu Colorado, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan. Lim gi ngi toll ci 10 nit yi nga xamante ne faat nañ leen te bokk ci ab policier. Loolee la njiital police ba ca diwaan ga Le policiers yi nag dañoo intervenir ca supermarché bi di King Soopers ca Boulda, gannaaw bi ñu jotee ab alerte ne am na waaju yor ngànnaay nekk ci parking bi nekk ci kanamu supermarché ba.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, Georges Déthié Diop.
RFM
Sport. Malal.
Barthélemy.
Toogaay bi jekk na.
Am naa ci yaakaar, tabarkal.
Acca boog, jox ma ñu doxal.
Nan dem tàmbali.
Waaw, ñu tàmbalee ko wàllum football, équipe nationale bu Sénégal ñu ngi koy xaarandi ca Congo Brazzaville.
Bu nu yeggut waratuñu sori ca Brazzaville jooja la ñu war a yegg tey, daal di fay tàggatu ngoon, tàggatu ëllëg bu nu xëyee daal di jongante ji ak waa Congo yooyu, mu jëm si juróomeelu journée championnat bi jëm ci xayma gi ñu war a xayma ñu war a qualifié ci Coupe d'Afrique 2022 ca Cameroun. Sénégal nag seen dalwaay ba foofa ñu ngi ko tuddee complexe Kintélé.
Ñu wax ci Ligue 1 bu Sénégal ak techniciens yi nga xamante ni daal ba léegi ñu ngi rafetlu performance yi ñu nemmeeku ci équipe yi.
Ligue 1 Sénégal bi dafa jax xumb te yëf yi baax lool, ndax ba ñu tàmbalee léegi ñu ngi ci 11 bi journée. Dégg nga fi gàtt gàtt juróomi équipe yoo xam ne nekk nañu leader, te seen leader googu nu nekk du yàgg, ndax dañ leen teel a dab, daaj leen daañal nangu te toogu ba. Loolu nag la ko waral mooy liggéey bu am solo bu équipe yi di liggéey ci réewum Sénégal, waaye itam di ko liggéey ci li nga xam ni rek moo di seen ay entraînement ngir am niveau bu baax. Samba Keita entraîneur la nekk ca Ndar, jàngat na li gars yi def.
Il y a pratiquement, à mon avis, trois facteurs qui l'expliquent. D'abord, le premier facteur le plus important, c'est le nivellement vers le haut. Aujourd'hui, à part Teungueth FC et le Jaraaf, qui ont des effectifs. Mbir bu njëkk bi mooy équipe yi dañoo liggéey ba yegg si ci kaw. Ça veut dire que dafa lu ñuy wax nivellement vers le haut. Équipe yi xawoon a am doole wala ñi nga xam ni seen doole dafa néewoon, ñoom ñëpp dañu liggéey ba nga xamante ni dañoo xaw dajaloo ji ci kaw. Beneen mbir mi mooy boo xoolee Teungueth FC ak Jaraaf, ñoom ñoo ci gën a baax effectif parce que les meilleurs joueurs du championnat fa la ñu nekk. Te ñaari équipe yooyu ñoo ñu représenté en Coupe d'Afrique. Mais équipe yooyu aujourd'hui dañu am difficulté boo xam ni mooy Coupe d'Afrique yi ñuy joué ñoom ñaar dafa surchargé seen calendrier de telle sorte que léegi au lieu ñuy joué ñoom benn match wala ñaari match par semaine, dañuy joué ay ñetti match par semaine ak voyage yi dafay metti. Loolu nag quelquefois daf leen di indil ay gàllankoor. Maintenant, ñetteelu explication bi mooy dañ koy jouer à huis clos, match yi du am public. Léegi match yi aussi bu fekkee amul public, équipe yu mel na Ñaari Tali, équipe yu mel na Casa Sport, équipe yu mel na AS Pikine, su seen public ñëwul dafay am lu leen di manqué parce que doole la boo xam ne dañ ko daan utiliser pour mën a def match yu baax. Léegi nag loolu bu wàññeekoo, ñoom ak équipe bi ñuy recevoir presque dañ ci yem ci match bi. Loolu mën na baax ci équipe adverse bi, mais du baax trop ci ñoom.
Ndax coppite yooyu am na njëriñ wala déet ci footballu Sénégal?
Waa, lu baax baax trop la pour football Sénégal, ndax bu fekkee dañ doon am ñaari équipe yu xëccoo championnat bi wala ñett, léegi mën nañu am lu mat juróomi équipe wala juróom benn équipe yoo xam ne dañuy xëccoo championnat bi. Te loolu lu muy wundu mooy dañuy am ay match yu neex, dañuy am ay match yu serré, dañuy am ay match yoo xam ne day am qualité technique ak qualité tactique. Loolooy tax nag bu ñu lever mesures yi ba nga xamante ni stade yi mën na jël ay nit, di nga gis ni stade yi dina fees parce que match yi la yoo xamante ni boo gañee benn match mën nga nekk ci kanam, soo perdee benn match mën nga dem sax sixième wala septième.
Acca Barthélemy.
Wooy wa daanu na.
La ca des dagg naa ko.
Waaw, ndax dañoo xaw a xaabaabal.
Da nga xabaabal, bul wax dañoo, yow da nga xabaabal.
Acca Ablaye Diop, ñu jëm ci beneen pàcc.
Waaw kay.
RFM.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Géej mbambulaan jëlatinay bakkan ci réew mi. L'Observateur nañu ci caaroy géej fa la jëyee jaame. Ubbil yéenekaay bi. Ñetti mool, Malikan Ndiaye amoon 62 at ak doomam Limaamu Ndiaye ak beneen waay bu ko doon liggéeyal ñu naan ko Mamadou Mar. Journal bi nañu ci ay témoignages ñu jëlee ci jarbaatu waa ji moo leen leeralal ne keroog àjjuma la ñu fi jóge woon dem géej, seen gaal ga xar biir géej, xotti gaal yaak néew Malikan Ndiaye teere ji Ngor. Ñaar ña ci des ñoom ba léegi kenn gisu leen, du seen jëmm du seeni néew. Kenn ki di Mamadou Mar moom L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne wax nañu ko ne bi mu takkee jabar ak léegi ci 3 semaine ca lay toll. Libération nañu jëy yaati ci géej gi ci ñetti mool yu demoon géej, kenn ki di borom gaal ga Malikan Ndiaye moom la ñu gis ab néewam ci tefesu Ngor gi. Ñaar ña mu àndaloon mu di doom ja Limaamu Ndiaye ak ab apparentem di Modou Mar, ñoom kenn xamul fan la ñu mujj. Li des ci xariti gaal yi ñu duggoon, journal bi nee nañu ay nappkat ñoo ko for ca Wakaam. Keroog àjjuma ci la ñu demoon géej, ca la seeni mbokk gëjee xam ci ñoom dara. Moustapha Diop bu Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal ne ci xët mu njëkk Libération, lii lépp li ko waral moo di nguur gi moo jaay géej gi batoy bitim réew ba tax mool yi ci réew mi bu ñu dem.
Géej duñu gis aw jën, ba taxit ñuy jël risque di gën a sori ci géej gi ba musiba yu mel nii di leen ci fekk. Ñu fekk xibaar bi ci xët mu njëkku La Tribune, mu ñuy wax ne ca Caaroy géej njabootug lëm ma des ci géej gi ci anam wu yéeme tamit. Malikan Ndiaye tolloon ci 59 at ak doomam ju góor ju ñu naan Limaamu Ndiaye tolloon ci 39 at. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne fii ci Sénégal, at mu Yàlla sàkk lu jege 140 mool danañu des ci géej gi. Ñu des ci géej gi ba léegi ak koom-koom ga cay bawoo di économie maritime. Sud Quotidien nee nañu yëf ya doxatul, te li ko waral ñi yëngu ci napp gi nee nañu moo di accord de pêche yi Sénégal renouvelé waa Union européenne. Moustapha Dieng bu syndicat des pêcheurs autonomes di leeral ci yéenekaay bi ne accord de pêche yooyu suñum réew di Sénégal renouvelé waa Union européenne, li ñu ci ñàkk kenn xamul nu mu toll, ni 10 milliards la ñu ci amee ci 5 at yi, te bu ñu jàppale woon nappkati réew mi ni mu waree, napp gi dina mën a indi ci réew mi 10 milliards at mu nekk. Nappkati Sénégal yi ca Gambie, L'Observateur seeti woon na leen ba defub gëstu ci seenu nekkin foofe ak seenu dundin. Ubbil yéenekaay bi, barab ba Sani Yang la tudd. L'Observateur nañu bu njëkkoon pêcheurs yi Sénégal yeeg mareyeurs yeeg transformatrices yi fa nekk, seenub liggéey da daan dox na mu ware, waaye fan yi ñu weesu dund nañu fa loo xam ne seen digg Gambien yi budul woon ak takk dere kon tey kenn waxatu ko. Daanaka seen matériel yépp la Gambien yi yàq, yii dañu koo taal, ya ca des ñu tojate ko. Li indi coow lekk nañu dundee coow la ak la ñu ca yàqule lépp ñu ngi koy nittali ci biir L'Observateur. Observateur yi observé ak a saytoo ko natt tolluwaayu liberté ak démocratie ci àdduna bi di waa Freedom House, Réew mi Quotidien nee nañu rapport bi ñu def, li mu wax moo di suñum réew di Sénégal liberté gi sooxe na fi. Le Quotidien nañu nee nañu kay dafa dellu gannaaw. Ci diggante 2017 ak 2020 ci la waa Freedom House def seen rapport boobee. Ci la ñu waxee ne Sénégal génn na ci langu 10 réew yi liberté ëppee doole ci àdduna bi, jóge na ci réew mu libre teere ji ci réew mu xaw a libre. Liberté provisoire ngir ñoom Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène, Birame Souleye Diop ak Abbas Fall mi ngi aju ci loxoy attekat bi. Lattre bi nañu seeni avocat déposé nañu ab demande liberté provisoire. Demande ba ma ngay tegee ca taabali juge bi. Source ñu Guy Marius Sagna noyootul, moom ak ki gaayam ñoo ngi toog di xaar ndax liberté provisoire bi ñu sàkk danañu comme am déet. Libération nañu démb ba ñu leen di auditionné, juge bu troisième cabinet ak juge bu huitième cabinet ñoo leen mujj auditionné, ndax doyen des juges dafa am empêchement. Aw yaramam la ñu ne moo sutante ay fan a ngi. Fan yi géopolitique bi jax na. Anki dina kay moo ko bind ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne coowal Sweet Beauté dafa yi opposition bi. Ci jamono joojeet waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi defarwaat ngir di xeex ba mën a dellusiwaat. Dégg nañu ne ñu ne kii di Karim Wade yónnee na waa Parti démocratique Sénégal fukki watay 88 ak juróom-benn ngir tournée yu parti bi war a def. Vox Populi xëy ñu dëggalal xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ginnaaw fitna ji ñu fi nemmee ko woon ci réew mi ci ndorteel weeru mars gi, politique bi jëlaat na wàllam. Gis nañu Ousmane Sonko mu jël yoonu boppam di wéyal ay wisitam, Khalifa Ababacar Sall moom it topp ay tànkam ak i tournée. Daje yi di gën di takkarnaase ci biir opposition bi, ñi nekk ci nguur gi di gën di defaraat seeni toogaay. La Sénégal gis ne kii di Macky Sall ay partisans ñoo ko nar a yàqal ndax communication bu bon bu ñuy def ak wax yu ëpp yu ñuy faral di dégg ci ñoom. Ñu dëppaat dellu ci Source A ca diwaanu Mbàkke. Yéenekaay bi nee nañu ay nit yu fa amee ay facture ndox yu ñu fayul seen o yónnee leen ay agent ngir ñu coupé leen, waaye ñoom agent yi ba ñu yeggee bëgg coupé ndox mi, askan yu ñoo génn duma leen ba Yàlla fóot seeni sagar.